Waaw, léegi ñu ngi fas yéene jàngale jullik tisbaar. Kon ñu xamal ne tisbaar ñeenti rakk la. Ñeenti rakk yi, bu ci ñaari yu njëkk yi moom ngay tari fatiha ak saar. Ñaari yu njëkk yi, yeneen ñaari fatiha kese ngay, waaye kenn du ko wax ci kaw nag, ci suuf lañ koy wax, kenn du ko dégg, yow kese yaa koy dégg. Njàngale nag moo tax ñu koy wax ci kaw. Kon ñu xam ne ñeenti rakkay tisbaar kenn du ko wax ci kaw, ci suuf lañ koy wax. Balaa ngaa kàbbaar nag da ngay liqam. Liqam mooy nga wax allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala alfalaaxi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Boo paree nag nga yëkkati sa ñaari loxo ba mu tolloog sa ñaari nopp, nga wax allahu akbar. Fa ngay waxee allahu akbar nag, foofu ngay dugale yéene ji ci diggante allahu bi ba ci akbar bi. Ndax yéene ji boo ko defee avant ngay wax allahu akbar yàqu na, boo ko defee après allahu akbar ci tamit baaxul. Kon da ngay yëkkati sa loxo ba mu tolloo sa ñaari nopp, ndax yëkkati googu sax nekkul farata, mais allahu akbar bi ngay wax ci boppam moom mooy farata ci julli. Léegi boo waxee allahu akbar, ci diggante allah bi ba ci akbar ji fa ngay dugalee yéene. Lan ngay yéene? Fas naa yéene julli jullik tisbaar. Mais doone fas naa yéene julli rek, kenn du xam ndax naafila la wala farata. Da ngay ràññeel julli bañ xam ban julli la. Nga fas sa xol, fas naa yéene julli jullik tisbaar. Waaw, boo wàccee sa loxo nag nga tari. Booy tari nag, comme waxoon nañ ne tisbaar kenn du ko wax ci kaw, mais njàngale moom moo tax ñuy wax ci kaw. Léegi nga seet saar yi nga man nga tari ko, ndax am na sax saar yu ñu bëgg nga tari ko ci tisbaar ak lu mel ni ki suba moom dañoo bëgg nga tari saar yu gudd. Mais comme alquran dafa wax ne faqru ma tayassara min alquran, na nga jàng li jàppandi ci yow, li nga mën ci alquran. Kon par exemple booy tari nga jàng bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Wadduha wallayli idha sajja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, wala laaxiratu xayrun laka mina luula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa aawe, wa wajadaka daallan fa hade, wa wajadaka ailan fa aghna, fa amma alyatiima fala taqhar, wa amma saa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Waaw, ginnaaw boo jàngee faatiha bi nag, boo mënul Wadduha muy saar bi ma tari, saar boo mën ci alquran rek, wala laaye boo mën. Am na laaye moo gën a gàtt, moo gën a gàtt saar. Laaye mooy comme par exemple nga wax Wadduha, laaya la, wala wadduha wa layli izaa sajjee, loolu aaya la. Boo ko waxee sëgg baax na. Loo mën daal ci alquran nga tari ko, bu fekkee mënoo saar yu guddi yi. Boo paree ci saar boobu nga sëgg allahu akbar. Waaw, noonu leen bëggee nga sëggee ko, nga xamante ni benn du jiitu sa morom, sëgg bi du jiitu allahu akbar bi du jiitu, benn du ñàkk pare sa morom. Boo waxee, boo sëggee nag, bëgg nañ fa nga sàbbal fa subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, ba mu ñetti yoon. Ndax bëgguñ nga gaaw julli. Boo jullee julli gu gaaw baaxul, ndax sëgg gi ngay sëgg rek taxaw fa wax sàbbal ñetti yoon, taxaw googu nga fay taxaw farata la, ndax boo sëggee siggi rek baaxul. Ginnaaw boo sàbbalee ñetti sàbbal nag, léegi ci ngay siggi. Booy siggiwaat tamit, comme la ma la waxoon ci allahu akbar bi, mook sëgg bi ñooy ànd. Léegi da ngay wax sami allahu liman hamida, tegaat ci rabbana walakal hamdu. Ndax bëgg nañ bu fekkee yow kese yaay julli, boo waxee sami allahu liman hamida ba pare nga waxaat rabbana walakal hamdu. Bu fekkee mbooloo la, imam bi bu waxee sami allahu liman hamida, ñi si ginnaaw ñoom ñooy wax rabbana walakal hamdu. Comme yow kenn la nag, dangay wax sami allahu liman hamida ba pare wax rabbana walakal hamdu ci mboolem rakk yëpp. Boo jàppee sa wom ba siggi rek, boo waxee sami allahu liman hamida, dangay wax rabbana walakal hamdu. Nga doog a yeggiwaat ci suuf. Boo yeggiwaat ci suuf tamit, al kabaar bi mook sëgg bi mook dem ci suuf bi ñooy ànd. Nga wàcc ci suuf dem sujjóoti wax allahu akbar. Toujours say loxo bëgg nañ nga teg ko ba mu tolloog say nopp wala mu jege say nopp, ba mu tolloog say nopp wala mu jege say nopp. Moom tamit nga waxaat comme na nga waxoon ci sujjóot ba: subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Nga siggi.
Ànd ak siggi bi wax allahu akbar. Toog, jël say loxo teg ko ci sa ñaari pooj. Diggante boobu tamit, balaa ngaa sujjóotiwaat, bëgg nañ fa nga jàng fa ak ñaan, wala boo mënoon ñaan bi nga toog fa ab diir doog a dem sujjóot, ndax toogaay boobu tamit farata la. Ñaan nga bëgg nañ fi nga ne allahumma xfir li wasturni wajaburni waxfu anni wa aafini benn yoon, nga doog a dem sujjóoti. Boo sujjóotiwaat tamit, toujours allahu akbar day ànd ak dem bi, nga dem sujjóotiwaat ñaareel bi, nga ne allahu akbar. Boo sëggee foofu tamit, bëgg nañ nga sàbbalaat fa yeneen ñetti sàbbal: subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Ba pare nga doog a siggiwaat, delluwaat ci kaw. Doo toog nag booy siggi, da ngay jóg enchaîner siggi bi, allahu akbar. Moom tamit siggi boobu mook allahu akbar ji ñooy ànd ba ngay yegg ci kaw. Nga duggaat tariwaat fatiha ak saar, nga jàngaat bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ku man boobu nga tari ko, boo ko mënulee nga tariwaat, nga seet bi nga mën ci rek ci alquran comme nañ ko waxee woon, nga tari ko. Boo paree moom tamit nga ruko, nga demaat rukon yi comme nañ ko defee woon, ruko bi ànd ak allahu akbar bi, nga sëgg ànd ak rukon bi wax allahu akbar. Moom tamit foofu ci ñaareelu rukon boobu da ngay fay sàbbalaat comme na nga sàbbale woon ci rukon bële. Sàbbal yi mooy subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Nga siggiwaat comme nañ ko defee woon, wax sami allahu liman hamida, tegaat ci rabbana walakal hamdu, doog a yegg suuf sujooti. Booy sujooti tamit nga àndataak allahu akbar bi, wax allahu akbar. Moom tamit nga waxaat comme na nga waxoon ci sujoot ba: subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Nga siggi ànd ak siggi bi wax allahu akbar, jàngat allahumma xfir li wasturni wajaburni warsuqni waxfaani wa aafini, wala nga seet ñaan goo mën rek nga dugal ko fa. Boo ko mënulee nga toog fa ab diir loo tolloog ñaan gi, nga doog a sujjóotiwaat sujjóotu ñaareel, ànd ak sujjóot bi wax allahu akbar. Boo paree ci loolu nga defaat ñetti sàbbal: subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Boo paree nag, comme yaa ngi ci ñaareelu ràkk bi, da ngay sëggi ànd ak kabaar bi, toog wax allahu akbar. Nga fas yéene nag dugg ci taaya bi. Booy taaya nag, sa loxo càmmoñ da ngay tàllal baaraam yëpp, loxo ndeyjoor bi nga bank ñetti baaraam yi, tàllal ñaari baaraam yi. Waaw, ñaari baaraam yi moom ngay tàllal, bank ñetti yi sa loxo ndeyjoor. Loxo càmmoñ moom nga tàllal juróomi baaraam yëpp, nga taaya. Taaya bi nag bëgg nañ ci nga wax ataxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Comme taaya bu njëkk bi foofu lañ bëgg mu yem fa. Boo paree nga jóg. Booy jóg tamit nag, bëgg nañ ci ñaareelu ràkk bi, booy jóg bul jógaale wax allahu akbar, da ngay jóg ba taxaw ba jub xoj, nga doog a wax allahu akbar. Ci ngir imam Malik noonu lañ ko bëggee. Da ngay jóg ba taxaw ba jub xocc ba say cër yëpp dalaat, nga wax allahu akbar. Léegi nag commencé dugg tari. Moom foofu ci ñetteelu ràkk bi ci tisbaar gi, fatiha rek nga fay jàng, doo fa jàng saar, fatiha rek ngay jàng. Jàng bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Nga wax amin. Amin bi tamit ci ngir imam Malik dañoo bëgg nga wax ko ci suuf, bañ koo wax ci kaw. Ci mazhabu imam Malik bëgguñu amin bi nga koy wax ci kaw. Boo paree nag tari fatiha, boo wax wala daalin, moom dafa teg saar, comme troisième rakk la ci tisbaar, da ngay sëgg ànd ak sëgg bi wax allahu akbar.
Foofu tamit comme nañ ko defee woon rek, da nga fay sàbbal ñetti sàbbal: subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Siggi, ànd ak siggi bi wax sami allahu liman hamida. Comme yow kese la, balaa ngaa dem nga wax rabbana walakal hamdu, dem sujooti, ànd ak sujoot wax allahu akbar. Foofu tamit nga sàbbal fa ñetti sàbbal, wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Nga siggiwaat ànd ak kabar bi, allahu akbar. Nga tàllaat say ñaari loxo. Moom waxoon nañ ko allahumma xfir li wasturni wajburni warsuqni waxfaani wa aafini. Nga ànd ak sujjóot bi ak allahu akbar bi, allahu akbar. Sàbbalaat ñetti sàbbal: subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Nga siggi dem jëli ñeenteelu ràkk ba. Booy siggi tamit moom foofu allahu akbar bi mook siggi bi ñooy ànd ba ca kaw, allahu akbar. Yaa ngi ci ñeenteelu ràkk bi, moom tamit foofu fatiha rek nga fay tari. Booy tari fatiha tamit nga wax bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Nga wax amin ci suuf, doogo rot dem rukon yi. Rukon nag mooy nga jàpp say wëm, nga sëgg. Booy sëgg tamit, sëgg bi day ànd ak allahu akbar bi. Nga ne allahu akbar, sàbbalaat fa ñetti sàbbal: subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Nga siggi. Booy siggi tamit nga ànd ak siggi bi, wax sami allahu liman hamida. Balaa ngaa dellu sujjooti nga wax rabbana walakal hamdu, comme yow kese la. Boo paree nga rot dem sujjooti, al ànd ak sujjoot bi wax allahu akbar. Jël say loxo teg ko ba mu tolloog say ñaari nopp, sàbbal fa wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la ba muy ñetti yoon. Nga siggi, ànd ak siggi bi wax allahu akbar. Jël sa loxo teg ko ci sa kaw pooj, wax jàng ñaan gi allahumma xfir li wasturni wajburni warsuqni waxfaani wa aafini. Nga dellu dem sujooti, ànd ak sujoot bi wax allahu akbar. Jàng fa ñetti sàbbali: subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Nga siggiwaat toog taaya taaya bu mujj bi, nga wax allahu akbar. Booy taaya nag da ngay tàllal sa loxo càmmoñ bi, baaraam yëpp ngay tàllal. Loxo ndeyjoor bi nga bank ñetti baaraam yi, tàllal ñaari baaraam yi, ngay wax baaraamu dee ak baaraamu sànnekaay, moom ngay tàllal. Benn baaraam bi nag moom dañoo bëgg nga koy yëngal ci ngiru imam Malik. Nga yëngal baaraam bi wala nga tàllal ba mu jub xocc, nga jàng taaya bi: attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Comme deuxième taaya bi la, bëgg nañ nga julli ci def salaatu Ibrahima, jàng allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala Ibrahima, warham muhammadin wa ala ali muhammadin kama rahimta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majidun. Moom bëgg nañ ko nga def ko ci dernier taaye bi, bu fekkee mën nga ko. Ginnaaw boo waxee attaxiyaatu ba ci abdu wa rasula, nga teg ci salaatu boobu, doo ko wax asalaamaaleykum. Booy wax asalaamaaleykum nag, asalaamaaleykum dañoo bëgg kum ji mu nga farale ko sa mbaggu ndeyjoor, wax asalaamualeykum, mel ni kuy gestu. Bu fekkee yow kese la, boo sëlmalee benn sëlmal bi, boobu mooy farata bi, baax na. Bu fekkee dañ laa jiite tamit, mën ngaa def asalaamaaleykum sa wàllu ndeyjoor, jàkkaarloog imaam ci kanam, wax asalaamaaleykum ci sa kanam. Bu fekkee am na ku nekk sa wàllu càmmoñ, nga ne asalaamaaleykum sa mbaggum càmmoñ. Loolu nag ci njàngale ngir imaam Malik la. Kon boo defee nii julli gi mat na.